Tall, membre la ci PASTEF, bokk ci avocat yi nga xam ni itam ñooy layal Ousmane Sonko, bokk ci pôle d'avocat yi nga xam ni aussi ñoo porte plainte Madiambal Diagne. Yor sa page Facebook wala YouTube wala X di ci yàq nit ki loola neex depuis très longtemps, luy dakk lay doon. Parce que tey même Madiambal Diagne, bu ñu ko laajee lan la la Ousmane Sonko def, du ko mën a wax. Xanaa rek mbañeel gu kenn mëntu dindi, même bu sañee bañ ko, waaye amul sañ-sañu di acharné wu ci kawam, di yàq deram, di ko ŋàññi ak di teg ci kawam wax ju ñaaw. Mooy li tax Metal dafa jubbantiwaat, recadré Madiambal Diagne ba noppi nag daf ko tëru bu baax, ndax am na ci kanamam ay jàmbaar yu ko def face ngir mu reculer ci position ba mu jàpp ni daa ñaaw. Ñu teewlu kàddu yi maître Abdoulaye Tall.
Sénégalais au-dessus de tous les autres Sénégalais, ba dafa war a mën a yor page Facebook am wala yor page X am, Twitter, di wax lu ko neex ci gor. Depuis très longtemps, Madiambal, ku ko xam xam ni musta bind pour le Sénégal di doxee, information juste et vraie mosu ko intéressé. Depuis un mandat, moom Madiambal Diagne taxawul lu dul saaga Ousmane Sonko, saaga waa Pastef, def de la désinformation, de la manipulation, te lépp lu muy wax dara du ci dëgg. Est-ce que Madiambal Diagne kañ laa gën a génn ci moom? Jamono ji ñuy nekk opposition, mu ñëw taxaw naan chef rebelle bu Casamance dafa mere Ousmane Sonko te dakaa bëgg a rey. Mooy jamono ñoom, jamono ji état yi def ay pexeem pour xool nan lay faagaagalee Ousmane Sonko. Tey moom la ñu utilisé woon, moom Madiambal Diagne, mu ñëw di taxaw di wax loo xam dara du ci dëgg. Déggoon nga fi sax un jour Ousmane Sonko taxaw na ne Madiambal Diagne dafa wax lu dul dëgg ba xëm. Déggoon nga fi wax ko, maanaam pour wax la nit kooku moom mooy kan, moom daf kan la fi gën, kan la yaakaar ni moo ko fi ëpp fit, kan la yaakaar ni moo gën a bëgg réew mi, moom moo ñu gën a bëgg réew mi, ba ñëw taxaw, il se permet de raconter du n'importe quoi sur d'honnêtes citoyens. Ñu ne alors dara ko ci fekk, alors que keneen bu ko fi defee tey jii, keneen ku mu ko def, kooku dem am na droit dem porter plainte. Man Madiambal Diagne, il est qui? Moom ak ñu mel ni moom, parce que du moom kese nekk mercenaire de la plume, respecté wul kenn, nekk fi lu du wax lu dul dëgg. Maa ko wax et je le dis en toute responsabilité, te ce n'est pas la première fois ma wax ko. Moom ak ñi mel ni moom nekk ci biir presse bi, nga baal ma, mais tey jii bu Sénégalais yi jéppee une bonne partie de la presse, ya ngeen baal ma, mais ñi genre nit ñi ñoo tax jëmmaluñu presse, seen bopp rek lañ fi jëmmal. Yow nga ne journaliste nga, am nga quotidien, mais je suis multimilliardaire. Ñu taxaw ne la fayal impôt, nga commencé di yuuxu, di lappi lappi, fu ne nga tëb fa di yuuxu mel ni béyu tam xarit. Alors Madiambal Diagne moom ak ñeneen ñu mel ni moom, te xam nañ bu baax ñi may wax, ñoo bëgg ñëw taxaw di lëmbee réew mi, di lëmbee réew mi. Alors di ñu teree noyyi, di ñu chaque jour ñu ngi ñuy gêner, di polluer atmosphère bi, du waxuñu dëgg, di ñëw di attaquer. Mais wax nga naan déet, ñu ñëw taxaw naan day jéem a état dafa am ay information hein. État dafa am ay information. Gis nga, te kaay ma wax la benn affaire. Madiambal Diagne, nga bi nga seetaanee ci li mu nekkee nii, bu fekkee dañ ko nar a seetaan ci li mu nekkee nii, nañ ñu wax, man je vais prendre mes responsabilités.
Dafa am xëy na leneen.
Non, dama ni dama ni Du ma si yegg.
luy war a ñëw lu ñu xamul wala. Mu jublu ci.
Dama ni yooyu yëpp du ma si yegg. Dama ni état am na ay information, mais dama ni bu fekkee moom dañ ko nar a bàyyi nii, moom ak ñi mel ni ñoom, ñu nar a doxee nii depuis 5 ans, ñu ngi taxaw lu dul saaga Ousmane Sonko lañ def métier.
Kon yemul ci
Bari na fi ay journaliste, dama ne la bu ñu amee xaalis tey, wala di bénéficier wu ay subvention état bi fi nekkoon, régime bi fi nekkoon, saaga Ousmane Sonko moo nekkoon seen mission principale. Saaga Ousmane Sonko, wax lu dul dëgg. Gis nga fi benn journaliste ñëw taxaw, Cheikh Yérim Seck, damay tudd turam, man ñii faalewu ma, du ñu tus, du ñu fukki dërëm. Dama ne ñii du ñu bantu bale. Ñoo ñëw taxaw naan way ay liaison dangereuse entre Ousmane Sonko ak Tullow Oil, wax ka rek pour yàq nit ki. Ñu naan Tullow Oil dañoo financé Ousmane Sonko ci dak. Yow nga wax ko, Tullow Oil def communiqué weddi ko. Nga gis Madiambal Diagne xëy un jour bind ay les confidences inédites de Adji Sarr, si ko xam ñoom ñoo ko manipuler, naan kaan waxal lii, bul wax lii. Xale bi di cëppi cëppi moom tamit mel ni picc buñ suqi, lu ne mu ñëw taxaw wax ko te dara du ci dëgg. Sénégal yëpp xam nañ dara du ci dëgg. Tey ñuy ñëw toog di wéet ak moom, utal ko appartement. Xaw ma jamono ji mu fi nekk laa wax, dégg naa mu nga bitim réew. Ñu xam man fi mu nekk si bitim réew, man intéressé wu ma. Mais jamono ji mu fi nekk, ñan ñoo amoon accès si moom, ñan ñoo doon wax ak moom? Mais les gens du pouvoir, la presse du pouvoir. Et puis lan lenn rek moo leen taxoon a jóg, mooy yàq Ousmane Sonko, yàq waa Pastef. Qui doit être prêt à répondre devant la justice. Dama ne lépp lu mu waxoon te yoon ba tey ci diir biñ ko may ñu may ñu porte plainte boobu, diir jeexagul, na pare pour répondre devant la justice.
Dama ne loolu waxuma la kii, exigence la. Di nga peuple sénégalais tey jii dañuy dem ba dañuy xaw a mere, nga baal ma, mais régime en place dañuy, damay gis des fois yenn sénégalais yu fi ne, xam nga lu ñuy wax. Mais lan ngeen di xaar ba di seetaan nit ñi def lu leen neex? Xam nga man bëgguma ñuy réagir de façon épidermique.
Am régime mënu fi tëb.
Non, attendez, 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 dama ni du defante. Bu doon defante moo fi am heure bi. Bu doon ni Macky Sall doon def lañ doon def, kër bi kenn waxatu ko. Macky Sall dafa falu, acte bi njëkk a posé mooy sulli CREI yi. Commencé di topp nit ñi di dal ci kawam, sénégalais yi di tàccu. Bu fekkoon loolu moo ngi taxoon a jóg, heure bi ñu bari tey ji génn nañ réew mi, parce que xam nañ bu baax la ñuy def. Mais dama ni la loolu taxuñoo jóg. Des fois y a certaines réactions épidermiques. Da ngay gis ni yenn sénégalais yi sax dañ koy def demande sociale, mais dañuy topp diw lu loo leen di xaar ci diw. Loolu xam ñun ñëwuñu pour fayantoo. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ñu wax dafa leer. Lu leen waaye def ci seen jëmm, baale nañ ko quoi. Mais lu leen waaye def ci loo xam te nii nag day tax institution yi nasax, day tax notre république image bi écorné, loolu dañ ci dem répondre. Dénonciation calomnieuse mooy lan? Xam nga dénonciation calomnieuse kañ lañuy porter plainte? Maanaam boo toppee nit, dama lay jox exemple bu ndaw. Bu nit ñëwee porter la plainte ne la yaa ngaa def nangam wala da nga ko def nangam, tribunal bu àttee, nga def appel, ñu àttewaat ba mu définitive, maanaam ba Cour suprême ba mu xam ni àtte bi kenn mënu see dellu ci waat, ñu ni defoo ko, foofu ngay amee droit ne man ki ma yóbbu ci woon ci yoon, traîné ma dans la boue, kooku laay dem porter plainte pour dénonciation calomnieuse. Et loolu mooy indi ki maanaam il faut ñu àtte la ba pare. Yow yaa ngi def sa tooxi doona, ñu annoncé plainte rek nga naan damay porter plainte pour dénonciation calomnieuse.
Ousmane Sonko doon def ay précision ci li nga xam ni mooy lii Madiambal Diagne ni bu ñu ma kalaamee ma kalaame leen, moom mu mérito ñu kalaame ko guddi tomb na moom amul fenn fu mu mën a jaar pour kalaame kan ak ndax lan ak ka muy daf koy kalaame lan la def. Moom kay moo dëkk ay at di saaga benn nit, singali ko, nekk ci pexem yàq dara mag di ko gàkkal ci saa su ne. Voilà, loolu mooy position bu kenn ci avocat yu Ousmane Sonko di maître Abdoulaye Tall.